Seex ya Bamba.
Aca ñu jëlaat beneen auditeur wala kilifa gi dellusiwaat ci 88 628 19 05, 88 628 81 08. Mbokk, yéen a ngi ànd ak Baye Diagne Asrar ci jataayu tànn sa njariñ, muy am samedi ak dimanche.
Mbakke dangay boroomi mbóot te sag njaboot tawat di loo ñu def maab interprète may lapptoo ba xarnu bi uma maqaamaam di la woo.
Aca mbokk moomu dafay wax ne yow sa jëmmi bopp nag, sa alal day tasaaroo, maanaam day tasaaroo, téye gi daal dafay tasaaroo. Xam nga am na ñoo xam ne dañ naan ne loxo bën nga yor, am na ñoo xam ne dañ naan dafa tabe, dafa tabe, waaye kii moom alalam day tasaaroo. Am na xel nag bu baax a baax a baax, xam na niñ koy fàggoo, waaye meram itam nag bul fekke bu meree mën naa bàyyi, mën naa jaare sax bala noonu la ko Yàlla bindee. Bépp liggéey bu nekk ci ab loxoom, bu ca góorgóorloo, yëfi boppam, yëfi boppam laa bëgg a wax, su ca góorgóorloo rek dana ca am teraanga. Yëfi boppam su ca góorgóorloo, teraanga ju mag a mag. Alalam day dem nag ci lu ko du jariñ, comme li ñu waxoon léegi ci gannaaw. Dana am bokki boppam, kenn rek moo ko ci sonal ci wàllu xule, wala xëy na sax da koy orienté, waaye déggoo wuñ ci ay kàddu, kenn rek lay doon incha allahu. Mbokk mi, tawat bi itam nag mi ngi ci yaram wi, danay tàng, danay siburu yenn saa yi. Taaxatun mina nisaa it am na ci kooku dégg la ak tempérament boo xam ne sunu borom moo ko def sa diggante ak ñoom. Kooku dee ko bàyyi xel bu baax, mën na laa yàqal. Deel gën a bàyyi xel bu baax côté boobu. Aca ñu jël beneen auditeur ci 88 628 19 05. Boo xamul lan mooy taaxatu mina nisaay, mën naa laa jël ci suuf leeral la ko. Xam naa dafay nekk nit koo xam ne bu amul sens rek jigéen mën koo yàqal ci ak dundam. Moo tax ñu naan loo taaqa mina nisa. 88 628 19 05, 88 628 81 08. Mbokk yi, foofu ngay jaare rek, su ko defee ñu daal lay jël, seetal la say mbir ci kaw ak ci suuf ba.
Marwata ak Safa, ndax Yàlla naatal xarnu bi. Mbooleem murid yépp ngi jooy ngir lu ñu bay mu dal di gooy ba seeni diyaa ngi booy. Sarax nu naatal xarnu bi, jamono jaa ngi xiif xiif luñ.
Saa yoo wootee rek, bu soobee sunu borom subhaanahu wa taala, xam nga am na aaya bu ñuy wax antum, wax naa ko léegi, antum tasrahunahu am nahnu saarixuun adadu jaysun. Lépp sustu nag nii yaa ngi dëgmal nawet, yow mi nekk biir Touba te demagoo ci tool yi, waaye yaa ngi fexe dem ci tool yi bay, nañ la ko bindal jaysun, nañ la ko bindal jaysun. Suñ la ko bindalee jaysun, na nekk sa cangaayul nawet. Bu soobee sunu boroom subhaanahu wa taala, ku am nga am, ku amul nga am. Te saa boo génnee dem ci tool yi, da nga am bu baax a baax a baax, te dana ànd ak barke. Mbokk yi, tubaarkàlla, aaya boobu dafa am solo lool. Boo demee ci benn téere, benn téere borom xam-xam daf caa indi lu bare bare. Xam naa ñun yiñ ci sañ a wax, yiñ ci sañ a wax mooy yi nga xam ne nit ki mën na koo jëriñoo léegi ci saayir, danañ ci wax. Waaye aaya boobu lu mënul ci xeetu wërsëg, wala ci xeetu ndimbal, wala ci xeetu daraja, wala ci xeetu kooku bariwut, wala ci xeetu ubbeekaay alfatxu, ba ci maabba sax am na foo xam ne maabba daf cay dox ci wàllu maabba, waaye boobaa day ànd ak lenn ci gàncax gi. Bu fekkee ci maabba lay dox. Antum tasrahunahu am nahnu saarixuun, nekk na boo xam ne boo ko bindee jaysun, def ko sa yóbbalub nawet, bu soobee sunu boroom subhaanahu wa taala, sa nawet dana baax lool. Képp koo xam ne yaa ngi koy def itam nag, nga bàyyi ko xel bu baax mbindin wa, nañ koy bindeek, nañ koy defee saafara ak nañ koy faral di sangoo ak ñoom seen. Moo tax ba ñuy jël kenn ci suuf liñ la wax, bu amee lu la ca lënt rek, ñu leeralal la ko, faram-fàcceel la ko ba mu leer nañ, incha allah. Boo demee sa tool bëgg koo aar, ndax léeg-léeg da ngay fekk tool bu am coow, wala tool boo xam ne day am xëccoo, wala tool boo xam ne day am ay yàqu-yàqu ci doomu aadama yi wala ci mala yi. Su ko defee na nga bëgg a aar tool boobu, ndax daaw seetlu woon nga ca loola, nga am sikk sàkk ci ne ndax liggéey daa nekk ci tool bi wala nekkul ci tool bi. Mbokk yi, loolu lu yomb dindi la. Utal wasiiti taal, wasi taal, wasi taal moom ngay wut, wasi taal. Boo amee wasi taal, kooku moo gën a gaaw ci dindi tool boo xam ne da ngaa jortu ne ab liggéey dafaa nekk, wala dañ ko yàq, wala sax ay yàqkat ci xeeti xasaraat yi daf koy yàq saa bu nawet jotee, wala tool boo xam ne sax dafa jàpp ne moom Barke ba dafa dem wala nangam ak nangam, ay xeeti yàqu-yàqu daal. Kooku was si taal moo ci gën a gaaw pour dindi loola. Boo demee rek bala ngaa ji nga def ko. 88 628 19 05. Kon képp koo xam ne yaa ngi waaj a dem ci tool yi rek, mënees na laa jël ci suuf jox la ab yóbbal boo yóbbaale ci tool yi. Tool yi daa am solo lool, waajal ko itam dafa am solo lool. 88 628 81 08.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar samaan.
Allahu akbar.
Jamono moo mën a safaan, xéewal yi daf daa wala nga ci dabi booleem xarnu bi. Allahu akbar.
Asalaamualeykum, asalaamualeykum.
Jàmm, waaleykum salaam.
Waaw kay, kilifa gi, ñu ngi ziar.
Kii ziar bu baax.
Alhamdulilah. Tur bi?
Omar Ba.
Omar Ba.
Waaw.
Omar, maa ngi lay ziare, naka yitte yi?
Ñu ngi ci jàmm.
Mu ne woon a sant Fay, Fay moo dàq ba de.
Waaw.
Ma ne sant Fay moo dàq ba.
Ah.
Omar, da nga doon leerlu tabia bi.
Waaw.
Tabia bi nag ndox la, Omar, ndox, ndox.
Waaw.
Biddiw bi ñuy wooye mustar.
Mustar.
Waaw, da ngay jàpp turu biddiw bi, mustar. Ah, Omar génn na, tubaarkàlla, Omar génn na. Ñu daal di jëlaat beneen auditeur, 88 628 19 05. Omar, ndox la, rawaanam ci ndox lay xëy, ci lay so. Omar, leen dong lañ lay njëkk a dénk. Ñu jël mbokk auditeur boobu. Mbokk mi, asalaamaaleykum. Acca, kooku agsi wut, ñu xaar ko mu dellusiwaat ci 88 628 19 05. Mbokk yi, Omar moomu tubaarkàlla, lenn rek lañ koy dénk, xam naa dana dellusiwaat, waaye lenn loolu dañ ko koy yóbbante rek mu garder ko, mooy na moytu ndox, ndox lu mel ni géej wala dex, bu mu liggéeyee tefes, bu mu dugg ci gaal pour clandestin yi xew léegi, yooyu baaxul ci moom, na ko moytu. Bu duggee bateau nag baax na, Omar, boo duggee avion baax na, boo duggee oto baax na, boo duggee saxaar pour génn baax na, waaye gaal moom na nga ko moytu. Liggéeyee tefes it comme ça, di dugg ci tefes gi di dem di ñëw, kooku it dee ko moytu, yooyu gënut ci yow. 88 628 19 05. Omar, sa adadu tur dafay daal di taxawee 260, 200, dafay daal di taxawee, Omar, dafay taxawee 310. Omar, sa adadu tur 310 lay taxawee, 310. Booy xool fi ne, boo jëlee baatu yaara saaxu, Omar, yaara saaxu, Omar dama koy baaxee, xam naa dafa nekk jaamu séréer, moo tax dama koy baaxee. Omar, maa ngi lay tooñ léegi naan la ba faye ko dax fay séréer la ba tukkulóor la, moo tax dañuy tooñante. Omar, tubaarkàlla, maa ngi lay yóbbante ci baatu yaara saaxu, nga di ko wér de sa adadu tur boobu. Li gën a tuuti ngay def, teg ci lenn, teg ci li gën a rëy. Boo ko dee def, Omar, wërsëg wi dana yokk bu baax a baax a baax te dana ubbeeku bu baax, Omar. 88 628 19 05. Ñu jëlaat beneen auditeur. Baye Diagne Asrar nag moom ngeen àndal fii ci rajo Baol Média FM. Xam naa tubaarkàlla ñu daal di dellusiwaat rek ci yóbbal yi ak ci tànn sa njariñ bi, labiré leen tubaarkàlla. Ñun moom lépp loo xam ne xam nañu ko rek teñ mën koo jàllale rek, loola danañu ci labirante. Bu fekkee loo xam ne mëne si koo jàllale itam, boo ñu jëlee ci suuf rek danañ ci labirante. Bu fekkee dafa am lu ca war itam, ñu wax la ne nangama ci war. 88 628 19 05.
Xàcc defi chef, ñii defi dàkk ngir bañ a loof, ñii daw baraw dey nu xii. Moo tee nga naatal xarnu bi, Borom Tuuba, moo tee nga naatal xarnu bi.
Acca Omar, sarax bi labiré la ko. Boo mënee am soow, def ko laax, maanaam nga def ko ñetti dab. Boo ko defee am soow, sarax ko ay gone bisab alxemes. Alxemes mooy sa bis, moo gën a rafet ci yow. Mën nga cee tukki, mën nga cee sanc, mën nga cee def lu bare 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 bare. Xam naa daal tàmbali bi moom, booy loo ci tàmbali doo ko réccu bu soow Yàlla, loo ci tàmbali doo ko réccu. Alxemes. Omar Ba, maa ngi siyaare Dula Ba moom itam di suñu soppe, di suñu xarit, di ko ñaanal jàmm bu baax mook soxnaam soxna Yacine Sow. 88 628 19 05.
Dootu nelaw yeewu nanu, yërëm nu naatal xarnu bi. Sonu joxoon la nu yoroon, dootu nu def la nu defoon. Xanaa yëgoon yaru nanu, weddi laajal xarnu bi. Sonu joxoon la nu yoroon, dootu nu def la nu defoon.
Xanaa yu gooni yaru nanu ku weddi laajal xarnu bi. Yërëm lu nan, toroxlu nan, jooy nanu ren, saraxtu nan, soppiku nanu, jébbulu nanu, sarax nu naatal xarnu bi Borom Tuuba.
Acca tubaarkàlla, xam naa borom xam-xam yi bàyyi xel ci ismulaayil asam dafa bari ay seetiin, waaye am na ci yoo xam ne ñu jël mbokk mi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bismillah.